Te loolu ni nga koy xamee mooy dafa waxoon ne gémmiñ gu Yàlla xar laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yee tax tudd ko, tudd loolu moo tax daana. Waaye man Faal bu ma ko waxutoon du ma wàññi dara, ndax man sama gémmiñ ba ko Yàllay xar, sëñ Bamba liggéey ba noppi na ak fooy xëy ëllëg, fu may xëy ëllëg. Sëñ Tuubaa waxoon ne déet ma sa génne ci làmmiñam moom Cheikh Ibrahima Fall tabbi sama nopp.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Di nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, tàmbalee sunu nuyoo ci sëñ way jur wi di sëriñ Xaadim Lo, di way juru sëriñ Mahmoudan, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom dolli ko fee yàggal te wéral ko ba li mu yéene lépp liggéeyal ko Sëriñ Touba mu defe ko ni mu ko bëggee. Di nuyu Sëriñ Cheikh moom mu fekkool, jaare ci moom nuyoo jabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp. Di ñaanal Sëriñ Amdi Modou Mbenn mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba mu eggale naal yi. Nuyu Sëriñ Mahmoudan Lo, di ko ziyaare ci bis bi, di ko ci ndokkeel, ñaan Yàlla sunu boroom dajale ko ca ngërëmu sëriñ bi te gën ko ca dëgëral. Di nuyu suñu wëllëre, suñu bokk yu baax yi ñu feggool, di njabootu Cheikhul Khadim, Sëriñ Mbacké Diop moom Sëriñ Bayla moom Sëriñ Mbacké Diop Kalsaan moom Cheikh Ibrahima Diop Almachari. Noo ngi lay nuyu bu baax, di la joxi sa wàccuwaay. Di nuyu Sëriñ Cheikh Ndiaye moom it muy suñu wëlëre di suñu xarit, ak Sëriñ Cheikh mi mu fekkoon. Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di sant Yàlla mi ñu defal tawféex ba ñu fekk ci bis bii nga xam ne bisub Serigne Touba la. Di yëkkati kàddu yoo xam ne xam naa li ma doon wax ci ay sant Sëriñ Moustapha Guèye mii laa wax mu wax santal ma Sëriñ Mahmoudan, waaye Sëriñ Mahmoudan nooy kàddu yi ñuy yëkkati dañu koy jëme rek as lëf ci fàttali sëriñ bi, nafaraat ci as lëf rek ngir mu mën a nekk sunu musaahama, suñu participation ci bis bi, ànd kook yow. Sunu diggante moom defe naa leer na ñëpp, matatul sax waxtaane. Am na ci loolu dinaa ko leeral sama bopp ci sa jikko ju ma seetlu te xam ko. Loolu tax na nu bàyyi ko ci béréb bu sori te jëmaat ci béréb bu sori, waaye Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne na ngay fonk kii ñëw fi yow ngir ki lay tekki. Cheikh Mamadou Moustapha yi waxoon ne nit bu la bëggee danga koy sakkalu lay. Looloo tax xam nañ ñu xat-xat yi ñu nekk, waaye jaral nga loolu lépp. Sëriñ Tuubaa mi tax mu dajale sëñ Mbacke Diop mii ma dendal, sëñ Bayla Diop baaye mooy xalifa sëñ Mbacke Diop Kalsaan. Sëñ Mbacke Diop Kalsaan doomi Cheikh Ibrahima Diop Almachari. Cheikh Ibrahima Diop Almachari waxuma bari lu bind, waaye bu yàggul rek dafa am ay boroomi xam-xam yu wax ni bi ñu gëstoo ki ëpp lu ñu tagg ci àdduna mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi jullit ñi dañu koy tagg ñoom ñëpp. Mu ne waaye ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki ëppaat ku ñu tagg mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Mu ne ndax loolu sax am na benn taalibeem bu tudd Cheikh Ibrahima Diop Almachari way na ko lépp 5000 way. Kon loolu tey moom mii rek maamam bokk na ci ndax loolu feeñ. Dafa am nag bayit du am solo mu wax ak Cheikh Ibrahima Diop Almachari, dafa wax ne te lan mooy rapport bi dox Cheikh Ibrahima Diop ak Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Diop Almachari nekkuloon ab murit, ab muxaddam la woon. Te li ma ciy nettali moom mi bàyyi moom ma ko nettali. Te Cheikh Ibrahima Diop Almachari moom defe naa bokk naa ci ñi ko bëgg. Sëñ Modou Muxtaar sama sëriñ moom ma waxoon ne ma mag ñi gërëm nañ la ci làmmiñu Ibrahima Diop Almachari lañ ko jaale ci Darul Mannaan, dajale fa ñëpp wax ma lool na ma loolu laa la doon sante na la Santal Yàlla, mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa gërëm nañ la, te ci làmmiñu Cheikh Ibrahima Diop Machar lañ ko jaar. Loolu sëñ Maxtaar ma ko wax bu mu yàggee. Loolu moo tax la Cheikh Ibrahima, la Cheikh Ahmadou Diop Paxa waxoon rek, foofu lay nekk: walastu ubali bil baraya jamiin ila gadiba wala in kunta radiya. Cheikh Ahmadou Diop Paxa dane nit ñi moom buñ meret faalewu ma leen bu Sëñ Tuubaa gërëmee, bu mag ñi gërëmee nag, wax dëgg Yàlla, keneen ku des it fa tabarakallah. Moom bii maamam dafa nekkoon muqaddam, tabe lool nag, tabe lool. Cheikh Ibrahima Diop ko tabe la moom, tabe moom egg na ci sax lépp di maye. Mas nay wax Cheikh Massamba, sëñ Massamba na Cheikh Ibrahima Diop maa la gën a tabe. Cheikh Ibrahima Diop na ko man na ni nga ma moomee, bu ma leen moomee woon maye naa la bu yàgg. Kon wan na ko ak tab. Waaye dafa amee woon bor 500 la amee woon. Booba Sëñ Tuubaa ngi ci géej gi, mu bind lettre boo xam ne àll yi at yónnu la ko tàmbalee, te mooy dañoo waxoon dafa gas lettre baay sëñ Bay laa daf maa wax ne booba sëñ baa ngi ci géej gi, te Cheikh Ibrahima Diop boobu doonul murit. Mu bind ne benn téeméer bi damaa bëgg Rasul lay fayal bi, benn bi Seydina Abubakar, benn bi Seydina Omar, benn bi Seydina Ousmane, benn bi Seydina Ali. Sëñ Bay laa nee na ma garabu xël reen ba fil jëm penk fa la kepp lettre bi, faxe ko ngir yonent bi fayal ko ak Ababakar ak Omar ak Usman ak Ali. Sëñ Tuubaa nekk ci géej gi. Bi sëñ bi jógee ci géej gi ba ñibbisi ba ñëw Sannoosi, Cheikh Ibrahima Diop na dem siyaare ji sëñ Tuubaa, ndax demoon na ci géej gi siyaare ko ñëw ndokkeel. Ba mu ñëwee nuyu sëriñ bi, waxagul sëñ Tuubaa dara, sëriñ bee ko jëkk a junj na ko borom lettre bi. Loolu suñu soxla say nett war na ko borom bataaxal, daal di koy joxoñ kocc boo xam ne ñaari kocc, na ko seetal ma. Cheikh Ibrahima Diop tekki ko, bii doon 300, bii doon 300. Sëñ Tuubaa na ko ber, mu ber 500 yi, mu ne ko beral téeméer bi, mu ber téeméer bi. Sëñ bi ne ko téeméer bi jokki Muhammadu Rasulullahi moo la ko jox, benn bi Seydina Abubakar, benn bi Seydina Omar, benn bi Seydina Usmaan, benn bi Seydina Ali. Na ko benn téeméer bi nag maa la ko gërëme, ndax yónnee lu yonent bi jaar ci man ñëw ci yow. Kon ku bind ab lettre faxé ko ci ak garabu xël, sëñ Tuubaa di ci géej gi ngay yónnee ci yonent bi, sëñ Tuubaa ñibbi si tontu la loola. Te Cheikh Ibrahima Diop moom bokk na ci njëkk a seex ginnaaw bu sëñ bi ñëwee, ndax sannoo si la ko fekk, sëñ bi seexal ko. Mu daal di wax nag ne moom Cheikh Ibrahima Diop: cheikhun bihi xat xulil naa kullu makrimati xatta bihi xabitat naa ahlu baghdada wa ahlu misra wa man fil ardi kullihim akrim bihi min imamin kashifin daa. Ci sëñ bii di Sëriñ Tuubaa lañ amee tedd nga joo xam ne ak kawe gog mujj nañ jiitu ñëpp, ba waa Bagdad di nu ñee, waa Misra di nu ñee, ba Faas di nu ñee. Wa saara yaxbitu nii man kaana maskanuhu fi batni Bagdad aw fi Misra aw Faas. Door a joxal bi sëñ Tuubaa nag na ko daree ni sabquka kull al aalamina bila raybin siwa ahmaqin aw xaasidin aar. Sa jiitu yow Sëriñ Tuubaa ñett ko xam, mooy ku tof, ku iñaan ak ku am. Waaye ku xam dara ku ne xam na ne yaa jiitu. Daal na nag falaa taqis bihi ahad wa bëgge bihi rida samat takkun bihi la bila nafat te sax bi taal waxtama. Cheikh Ibrahima Diop ne na falaa taqis, bul dendale sëñ Tuubaa kenn, da ngay wuti ci moom ngërëmul Yàlla, waaye bul ko dendale kenn, ndax kooku kat baxru li man yabqi nada nuuru li taalibi huda laysu li jumlati hima ida amaahu xayru man ama. Daan na yëmul ci ñun ñii ahlul madinati ma ahlul hijaazi bila nukuri ataw li suqya bi fay dëkkal jaari kama ataaka unaasu saami ma unaasu misa ba kullu baaxa daara bi dar ilman bi annaka yaa samtul huda mataw. Waa Makkaa ngi ñëw, waa Madina ngi ñëw, waa Misra ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw jëm si ci yow Serigne Touba, ndax xam na ne yow yaay ngeneelu Yàlla ni saaroo ci kaw suuf. Cheikh Ibrahima Diop Albachar neen gaa yu baax yëpp a baax, ay sang lañ, waaye seen bi da leen raw. Lanta xutbul awliya wa samsuhum wa hum minka amsaalu nujumu daila fa lil kulli minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuqtahum bi maziya. Gaa yi baax nañ, waaye yaa leen raw yow Serigne Touba, ndax àndaar yii natt yëpp yaa leen ci raw. Li annaka asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turan bi mashabi sunnati. Yaa leen gën a ragal Yàlla, yaa leen gën a sell, yaa leen gën a topp sunna Rasulullah. Wa aksarum ilman wa xilman wa xikma wajdurum turan bi kulli fadilat wataun baaxan wajsurum nada wa aarufum billahi min dooni miriya. Cheikh Ibrahima Diop ne na ko yaa leen ëpp xam-xam, yaa leen gën a lewet, gën leen a gudd jéego, gën leen a xam Yàlla bilaa miriya te amul werante.
Kon kooku ber na Sëriñ Tuuba. Am na ku ñuy wax Cheikh Abdul Karim Touré. Cheikh Abdul Karim Touré moom daa wax ne maa fil barriyati, maa fil barriyati man jaayu maathiluhu ila kasuba la si yowil ka abati. Nee na bu lay laaj ki dàq fen ci àdduna, neel ki la diw ak Sëñ Tuubaa nuroo. Amul ci àdduna kuy dendale sëñ be kenn. Nee na ku dul ab fenkat boo xam ne alkaan ne nga lay xaar. Baat bi Cheikh Abdou Karim Touré mujj a wax mooy ndege li aju Sëñ Tuubaa mutu mam ram. Te dégg li mu waxaat fii ne moom waxut moom ne fi naan yow dane la yow mii dendale Sëñ Tuubaa ak sama sëriñ, fa xul li cheikhika fal yelus bi cheikhi za xabla la sa ma sangirin daara sel deet. Yow mi dendale Sëñ Tuubaa ak sa sëriñ, demal wax sa sëriñ mi ñëw jébbalu balaa yomal xiyam. Kon Sëriñ Tuubaa moom mooy Sëñ Tuubaa, dafa beru ci lépp. Kenn mës sa dégg ci àdduna ku mel ni moom. Li nga koy xamee ne mooy baax gi ne ci Sëñ Tuubaa la kenn amul. Fi ne li Sëñ Tuubaa am te man koo maye, ku ko amoon doo ko maye. Li Sëñ Tuubaa am te man koo may, ku ko amoon doo ko may. Te ku xool fi jamono tollu xam loolu. Am nañu bu ko amoon seen doom du ko mus, seen rakk du ko mus, seen nangam du ko mus. Waaye Sëñ Tuubaa li mu am la sedd ñëpp, te Sëñ Tuubaa li mu am ci Yàlla la jóge, mu sedd ko ñëpp. Loolu nag tax na ba sëriñ bi ci boppam, te kilifa gu baax gi doon wax fii léegi wax na ko, Sëriñ Moustapha bi doon wax léegi wax na ko, la ko daan joxe mi ngi fi, ku ko sàkkoo na nga ko doon sàkkoo am. Sëñ Tuubaa 1927, Sëñ Tuubaa 2024 mii moo ëpp. Boo demee fecca Ndakaaru fekk fa musée boo xam ne ña ngi fay wecc ko fa de Sëñ Tuubaa ay 40 millions gi 50 millions. Sëñ Tuubaa ca Pataar bind nëpp kaamil di wër Kajoor ak Bawol, ànd ak maam Thierno Cheikh Massamba Diop Sam, di ko bindal boppam di jaay te kenn jënd. Te nub sa taarix yi Cheikh Lamine Diop Dagana ni war nañ fekk ko ci. Sëñ Tuubaa moomee yoroon bindoonub kaamil ànd ak Cheikh Massamba ak maam Thierno ngir ñetti dërëm ni ñu war a joxub naar Asan Serif mu ko bindaloon ay téere. Atum Yàlla sëñ bi ñetti dërëm jàppandiwut ci moom. Sëñ bi bindub kaamil di wër Kajoor ak Bawol, boo demee ci nub sa taarix yi fekk ci lool. Kenn jëndul téere ba ba noppi Sëñ Tuubaa ñibbi si Pataar, ñu di ko reetaan ba maam Thierno na ko bàyyil ma yalwaani fay borom. Tey ji daggati mbubbub Sëriñ Tuubaa ñuy koy jaayee ay millions, photo Sëñ Tuubaa ñu koy jaayee nangam. Kon Sëñ Tuubaa 1900 moom 2024 mii moo ëpp. Sëñ Tuubaa am tisbaar mu takkusaana ku gën a ëpp, ndax 1918 jenn jumaa la fi bàyyi woon, te Tuubaa ngi ci 162 jumaa. Kon Sëñ Tuubaa fekk eggagul, damay wax ne fekk eggagul ci ay seex yu nekk ca Japon chinois, nekk ca Corée du Nord, Corée du Sud, ay Moustapha Cararang yooyu yëpp di am des na, ndax day gën a yaatu ci àdduna. Sëñ bi yemut, limité wul, du fuy yem ci koñ baa muy yem ci mbett baa muy yem ci kër. Barakati waasiatun wa baqiya baqaa mumkudi hibati safiya. Te dafa am wax ju Sëñ Tuubaa wax ci Nooru Daare nii, wax yoo xam ne mat nay bàyyi xel. Maa salaami li yaquudu mufhima dawil xilaa nukra xaqan afhama. Bët bu set Yàlla daf may wamatal luy wedam loo ñi may bañ ak di wet. Kon nag nan ko wóolu rek te bàyyee ko suñu bopp, te xam ne moom du encaissé kenn te du la yóbbu, du ko def. Lim diggee nit mën na ko, bu nu kenn yokkat loo. Sëñ biit du benn nopp, kenn mënu faa yàqal kenn. Bu fekkoon ne benn nopp la, demande yi fay dugg am nañu torox, am ñu folli ko, am ñu yàqu. Waaye li nga ko def la xam. Fi ne xam sëñ bi xamul kun ko présenté, moom li nga ko def la xam. Xam nga léegi la nga jàpp ni ndax diwoo ma ko présenté, sëñ bi nag xamul loolu. Sëñ moom yow ni nga ko def rek la xam. Moom d'accord ay présentation, yow ni nga ko def rek la xam. Te loolu gis ngeen ko ci àdduna bi dem nekk. Loolu nag tax na ba jàpp gin ko war a jàpp bañ ko booleeg dara. Sëñ Cheikh mii maamam si Darou Assane Ndiaye, Sëriñ Tuubaa dana ko woon: Darou Assane, yow de am nga lu jafe loo xam ne ñu bari ñëw nañ àdduna te amuñu, te yow am nga ko. Da ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, sa ñaari waajur gërëm na la, alxuraan gërëm na la, lislaam gërëm na la, gërëm naa la. Moom Cheikh Darou. Te Sëñ Tuubaa nee na lu ko góor di jiitu te Yàlla du doon lu muy jëf, coobare suñu borom lay doon. Muy naafila 100 rak te teewul mu naan Sëñ Tuubaa mi zuril habib alladi yaquudu zairahu ila tariqi najaati wal karamat daaka al bakkiyu alladi baari faddalahu ala kasirin min hazul maziya. Sëñ Darou Assane Ndiaye ne loolu demal siyaare ji ko rek, sang boobu nga xam ne ñu bari bari làmboo nañu ngëneel waaye moo leen raw. Mu ne mooy koo xam ne moo kawee gën a jëm ñëpp kaw, moom Cheikh Darou Assane. Te it kuy naafila 100 rakk te bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, jógee Gànnaar te jëm ci yéen te jaar ca dëkkam, néeg bi néeg jàkka ji muy jullee, néegu boppam jàkka ji la def néegu sëñ bi, dalal ko ci néeg bi muy jaamoo Yàlla, jël néeg bi muy dalloo, jël fasu sëñ Tuubaa yeew ci. Waxuma la jëmmi sëñ bi, waaye ngooñ mu sëñ Daaru daan jox sëñ Tuubaa sax di ko jox aw fas wu sëñ Tuubaa di xontoo, fas woowee ci boppam da koy ngooñ mi da koy wutal màcc. Ngir nga xam rek ana sëñ Ahmadou Fadiama ña maam yi kii neen neexmal imaamu imaamul muslimina maa nee na ak a baax. Cheikh Ahmadou Fadiama mooy njiitul jullit ñi, nga xam ne surtout maam Maaram egg na ci wax ja ba ne bu doon sëñ Tuubaa mooy gën ci sëti maam Maaram. Bi ko sëñ Tuubaa ne kaay jébbalu, lu mu ko wax? Bi ko sëñ Tuubaa ne kaay jébbalu, lu mu ko wax? Dana ko lu may dox di jébbalu, ndax malaaka yi bu ñu deyaale maa ngi koy dégg. Mu ne ko déggub deyaale am na solo, waaye fekkee jataay ba gën a wóor te jébbuloo koy may. Mu jaayante Sëriñ Tuubaa, sëñ Tuubaa na ko ma tas la takkaat la wala ma cuut la, formalité effacé li ci yow ba mu jeex, wala ma ñug ñugal la. Mu ne ko tas ma takkaat. Sëñ bi dindi li ci sëñ Ahmadou Fadiama moom ba mu jeex takk, nga xam ne am na ay at Faatiha ju sell mën na ko bañ a wax. Te bi sëñ bi noppee ci moom dane ku dul Ibrahima Fall kare yu bopp lañ nuroo. Mbërum Yàlla mi la daan wooyee sëñ Tuubaa, mbërum Yàlla. Sëñ Ahmadou Fadiama mbërum Yàlla mi la daan wooyee sëñ Tuubaa. Foofu mag ñi nekk la ñuy xool. Ana sëñ Ahmadou, sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmooy bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, ku mu doon ak cër bu rëy bu mu am, am na lu mu laajoon. Te ba muy ñëw ci sëñ bi dane minni salaamun ka yaquutin awit durari bal faaqa duran wa yaquutu kal xamar ila lati saara abdallahi xaadimuhu sayxi malaasi xiyaasi man xadaa watari. Loolu sëñ bi ñooñu tëtane wuñu, xam nañ li ñuy wax ak ki ñuy waxal. Waaye sëñ Tuubaa mooy koo xam ne moo gëni taalibeem, gëni doomam, gëni bokkam. Ku dul sëñ bi ci sa ñooñ am na ku la raw ak ku la gën. Ku raw sëñ Tuubaa di wut ci mag ñi ko topp. Te ku dul sëñ Tuubaa am nga taalibe bu la raw, am na taalibe bu la ëpp lépp. Waaye sëñ Tuubaa képp a raw ñoñam ba noppi gën leen. Lu waay bari bari alliwa, lu waay jàng-jàng ay kànga ki kànga ma ko toppoon. Al islaamu diinuhumu wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wa kullu sajjaadu. Sama ma wax loolu. Xanaa lu ma yambare yambare moom fexe naa ba xam leen ci li mag ñi bind yi ci des nag dama intéressé wul. Ñi doxoon naa ko ñii dañu nekk nangam lok, je suis Bamba lok. Loolu sëñ Tuubaa awma ci ay lijjanteeg yooyu, amul problème. Ki mënumaa doon mécanicien, doon tôlier, doon tailleur, ah, doon peinture kat, bëgg a boole dawal avion ak bëgg a boole yor def organisateur. Lenn laa man na ko ne jàpp ci dara. Bu ma nekkee ci sëñ bi di ko waxtaane ko man leneen jëlal, keneen jël, keneen jël, parce que kenn mënta jël lépp, kenn mënta nekk fépp. Waaye sëñ Tuubaa doy na sëkk. Sëñ Modou Kara day wax baat bu am solo, Bamba day na nang-nang. Sëñ Tuubaa rek a jar nang-nang. Ku dul sëñ bi woon nang-nangee ba teer da ko rëcc. Kon nag Sëriñ Tuubaa, xaside yi, jumaa ji, màggal, mag ñi sëñ Tuubaa leen moom. Fi ne sëñ Mbàkke Jóob mii ak sëñ Cheikh Ndiaye mii, kii sëñ Daaru Asan Ndiaye di maamam, kii di Cheikh Ibrahima Diop di maamam, kenn ku ma ci mën a tee wax Cheikh Ibrahima Diop wala sëñ Daaru Asan Ndiaye amut. Maanaam nañ def ba mënuñoo tee ma jàng wakaana xaqan, nga xam ne ku la mën a tee jàng wakaana xaqan amut, ku la mën a tee jàng tey amut, ku ma mën a tee tudd sëñ Mbàkke Cheikh Ibrahima Diop amut, ku ma mën a tee tudd sëñ Daaru Asan Ndiaye amut, ku ma mën a tudd sëñ Balla Fally amut. Tudd dëgg ndax defaru sëñ Tuubaa la. Benn paa bi wëndeelu ci mbedd sama yoon daane ci yow, bu sëñ Tuubaa gërëmul lu ma lay tudde, amul lu ne ci yow. Moo tax loolu moom fi ne bu dee sëñ Mbàkke mi, sëñ Mbàkke sëñ Ibrahima Diop mën naa am ci bokk nanga, waaye defaru sëñ Tuubaa moom ñëpp ko bokk. Bu fekkee ne saxaaba yi ñooy bàyyi mag ñi ci lislaam, noonu mag ñi suñ bàyyi ci yoonu sëñ Tuubaa, dañ leen di bëgg, di leen tudd, di leen dund, kenn mënu ci dara. Li may daaneele mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine.
Gis nga gore moom, gore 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 ab gox la ca Ndakaaru, waaye jëmm ju ko def moom Cheikh Ibrahima Fall. Li tax ma wax loolu mooy Cheikh Ibrahima Fall fi ne bu demoon ba yomal xiyaam, Sëñ Tuubaa yéex a génn, nga xam ne situation bi dafa xaw a critique tuuti. Ñii dañuy làqatu ci keroog julli, ñii làqatu ci keroog woor, ñii keroog natt asaka, maanaam arkaan yi imaan yeeg islam yi la gaa yi du tataf. Cheikh Ibrahima Fall dong nga naan ci pénc bi tourné di xaar daal. Kon ku ne am na leneen looy sukkandikoo. Moom ba mu joxee lim joxe day dëgg. Te loolu ni ñu koy xamee mooy dafa waxoon ne gémmiñ bu Yàlla xar laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah yee tax tudd ko, tudd loolu moo tax daana. Waaye man Fall bu ma ko waxtoon du ma wàññi dara, ndax man sama gémmiñ ba ko yàllay xar, sëñ Bamba liggéey ba noppi na ak fooy xëy ëllëg, fu may xëy ëllëg. Sëñ Tuubaa waxoon ne déet ma sa génne ci làmmiñam moom Cheikh Ibrahima Fall tappi sama nopp, déet ma sa génne ci làmmiñam tappi sama nopp. Sëriñ Tuubaa it moo waxoon ne ko juuyoog moom safaanub àjjana ñeel na la. Gis nga xasida café Cheikh Rafal, ku ko dul dund da ngay soof. Fi ne moom loo baax baax ku la jur boo dul jàng xasida am na leer boobu du ñëw. Fi ne am na contact bopp dara mënu koo taal lu dul xasida. Am na branchement bopp kenn mënu koo taal ku dul Cheikh Rafal. Te ku am sa mot de passe, ku nekk ku xam sa mot de passe dugg sa moni. Cheikh Rafal nag mooy code bi, mot de passe boo xamul doo mus daam, doo ko xam. Da ngay ne ci Bamba ji këlëng këlëng naa mën naa nekk ak mënut a nekk ak xalaat naa ko nangam, xaw nga Cheikh Ibrahima. Loolu mooy li nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëtam bu baax moom, Yàlla na ko Yàlla dolli leeral, Sëriñ Mbakke Fall moom Sëriñ Moussa Fall da koy kaj di ko kaj ba yàgg mu ne id qaala rabbu aslim kumta murtahila bilal xad ilal xadim bila kibrin wala nazar. Yàlla sa boroom moo la wax demal jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Xaddamtahu aabidan lillahi jalla ala fal muqtadi bika lan yulaamu fi saxar. Yaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla, ku lay roy yow Cheikh Ibrahima Fall du dem sawar. Na ko garaatub amoo moroom nag yaa ko ràngoo wuqiita asmaa wi saamin baata yunshiduhu ahlu hidayati fi sama wi sexer. Ñi dàq woor dàq julli ñoo la wax ne amoo moroom. Moo tax sëñ Lamine Gaye mu baax mu sëñ Modou Lamine Gaye da daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall kenn daa xamul fa ko sëñ Tuubaa làqooy niwut ci caaxaan. Sëñ Modou Lamine Gaye loolu la daan wax. Jërëjëf Fall. Sëñ Modou Lamine Gaye da daan wax ne sëñ Tuubaa kenn daa xamul fam làq Cheikh Ibrahima Fall waaye niwut ci caaxaan. Cheikh Ibrahima Fall ne bu ëllëgee yowmal xiyaamatu akbar ñëpp teew, li suñ borom naan ku seen sa ndaw daw, ku seen sa baay daw, bis bi nga xam ne ñëppay daw. Cheikh Ibrahima Fall nee na booba ku ne ma yow a mën a mën a. Cheikh Ibra te jikko joojoog melokaan woo mooy doxin yuy wéy ba léegi. Baay Faal melo la, jëf la joo xam ne ku bëgg a dund sëñ Tuubaa sax ngir mu neex da nga Baay Faal. Xam nga iñaan, rëy, bëgg alal, bëgg daraja, tayeer, bëgg ku la wekk ak ku la fonk ak ku la kopp koppal, yooyu yëpp Baay Faal dañ koo teg ne benn bët lañu la xool sëñ Tuubaa. Ñoom bërëb nga toog ci piliyaana yam ci ñoom, dox ak war jak privé yam ci ñoom, sori sagar ak yor jasi neera yam ci ñoom, néegub ñax ak i terrasse yam ci ñoom. Ñoom daal lenn la ñuy wër te mënuñu ko ñàkk, te ku dox seen diggante ñu dammate la muy ngërëmul sëñ bi. Te gis nga sëñ Amdi Moodu Mbenn mii dafa am lu mu leeral biñ fi wax ndigal amatul ku ney wax. Sëñ Muntaxa na ko mbedd yi leer, garab yi waroon corniche moom ku laaj ndigal am na wala ndigal am xam nañ ko ñoom, xam nañ luy ndigal ñoom. Nii nu fakke corniche bi ko sëñ Muntaxa joxe woon ndigal ñoom ne ñëw sa kër da nga xam ne lépp dëgg. Baay Faal yi ñoo di gor. Kon nag sëñ Mahmoudan Sëñ Moustapha Guèye mii dama ko yóbbante woon ci yow ay cant. Sëñ Xaadim, maa ngi lay seere ci sa doom ju baax jii di sama xarit, nit ku baax a ngi nii. Sëñ Mahmoudan, ñaari wàllam maamam yëpp seex la, loolu mënoon na ko incarné, waaye gis nga almajd bil jidd laa bi jëdd, almajd bil jiddi laa bi majj. Tedd nga du diwee sama maam de, jëfa koy maye. Ku la mën a jur nga yàfus nit ñi terrasse romb la, ndax da nga dëkk ci koñ ne diwee ma jur, la tax waa koñ bi terrasse danoo liggéey am ko. Noonu la mel, xër wu jëm ci Yàlla moom ku doy loo watab sa maam te yéegoo doo dem. Al majdu bil jiddi laa bi jëdd. Yow nag bi nga ñëwee fii ci Touba, wonoo kenn sama maam nangam, da ngaa yor jikko ju baax rek, boole yar ak lewet ak liggéey Sëñ Tuubaa. Léegi-léegi nit laa jox kii kum loolu ñu ne sëtu bi, kii kum la ñu ne kii kay nii la mën a mel. Kon jikko nga wone nit ñi. Ci moom laa gis nit ku dul mer. Sëñ Mahmouda du mer, te sëñ Bay Jaxat nee na murit dëgg bul mer te bul jàpp mer, mer ak jàpp mer day alak am murit. Loo wax rek mu ree. Nu ngoo liggéey, nu ngoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ndaw ñi bëgg ko te wonewul boppam, bëgg ñëpp, bëgg ñëpp jàmm. Man nag dañoo am ay relation yu beru, sama xarit lañ. Dinaa yàgg ak moom ci téléphone bu ma bëggee. Ku baax la te man laa reetaan loo te baax. Lii nga def tey yow da nga baax rek, waaye man yow weesu nañ yooyu mën a jël. Waaye nag ku ne na nga mel, na nga mel fay na ko. Xam nga ne sa bis bi yombul. Xalif général des mourides yónnee fi, xalifa général Baye Fall yónnee fi, sa way jur bu baax mi di Sëriñ Xaadim toog. Te Sëriñ Xaadim mi léegi la gaa yi ngemee nii mu toog ci tànt rek gaa ñuy waxtaan, waaye bu njëkk kuy tappale ngi woo toog ci wetam di wax. Maa ngi ko jëkk a seetloo ca kër Sëriñ Sa Cheikh Sa Dieye Mbay ca Mboro, sëñ Bàcc. Sëñ Xaadim Lo Bergoom mu baax mii nga xam ne tey jii moo nu meññil sëñ Mahmoudan mii nga xam ne yar ak teggin rek la wone. Kenn yëbul yoon wi jaaree ko ci moom. Xanaa man bu ma seeree ci moom dana am ñoo xam ne dëgg la moom. Xanaa xelum kenn du xalaat ni ngir loolu danga jox soo ay moom, xanaa des ko xalaat. Xanaa kenn du ne da koy defal promotion ndax am na ko ba noppi. Mais nag am naa laabir ku toll ni ku baax ma wax ko, ku baax ma tudd ko, kon ku baax la wax ko wàññiwul dara. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di jéggalu taalibe yépp. Man moom Yàlla xam na ne benn noonu rek la am ci àdduna, mooy ku sajj xif Sëñ Tuubaa. Waaye keneen ku mën a doon ba nga jàpp ne man am na ñu seq ma ak yow, yow neex nga ma, yow tuddal sëñ bi rek neex ma, jàngal xasida rek neex ma, bëggal sëñ bi rek neex ma, yi ci des moom amul problème. Moo tax te man du ma stressé fi ne man xaw ma ku ma mere, xaw ma ku ma bañ. Sëñ Mahamadan mi am na lu mu ci xam, ñi ma àndal xam musuma déglu ci sama nopp baatu nit ku may wax safaan, fa suba ko yéene de. Fi ne bi ñii di coow seen coow yi ma dem tukki ñibbisi, dama leen non non bu leen ma woon ay vidéo parce que bëgguma bañ kenn. Non sawa sawa, non sawa sawa, yooyu du ma ko seetaan. Fii moom daam, fii daam rek, waaw. Kenn mënu maa déglu loolu ma stressé. Moo tax aw ma lu ma naqari daal. Fi ma bëggee nelaw damay nelaw, ma waree dem dem, parce que kenn du gis nga nit du la xañ jàmm ba noppi di am jàmm. Loolu lay bañ. Dama tax ba fas yéene dugg bañ a dugg dara ci déglu dara, parce que adduna bi amul solo. Te mën ngaa bañ nit te bañ nit baax, wala nga jàppe nit loo dégg ci moom te fekk nekkul ca moom. Kon nag defar gi jërëjëf, jazakallah. Kon man ëmbal naa ñëpp aw yiw. Koo xam ne jàpp nga ne, koo xam ne jàpp nga ne def naa loola naqari, maa ngi lay sarxu nga baal ma ngir Yàlla. Ah, mën a tooñ nag, tooñ rek lay def. Koo xam ne jàpp nga ne yaa ma tooñ moom baal naa la, waaye koo xam ne maa la tooñ moom nang ma baal. On est ensemble, noo bokk sëñ Tuba. Boo ëllëgee ne bokk na ca pénc ma, duñu ay ennemi. Fi mu toll nii tey kenn ku ne ci noonu fi ne bu jógoon taxaw ku ne am ngam xasida goo man wala bayit woo man wu sa morom mënul. Fi ne ñun ñëpp ñooy daje door a mat. Fi ne man nga fi ne sama murit bee Baay Faal bee nga gis ne tey jii jekk ba xana mi ah léegi ñokket dim na ñokket na ëddee Cheikh Rafal. Léegi sëñ bi da koy atte ci Ku solu baylaat ko xaftaan wala ku sol lee nit ma l'habit ne fait pas le moyen. Nit mën naa sol garam bu baax, xaftaan bu jekk, ba noppi soxor, iñaan, dib saay saay. Te taw ñi xoole niñ bëgg Sëñ Tuubaa, da ngay gis ku dóor leeration solu diine wala fi dem ñëw ciy jàng, buy ñibbi dañ koy yóbbu ndax bëgg Sëñ Tuubaa. Damaa am addiya ju may sàkku na ngir Yàlla, ku ma ki mën a jox fii te Sëñ Tuubaa tax ma door a wax fi mu jëm. Sëñ Mahamadan njëkk ci dañ ma ko dajale noonu. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Ibrahima Fall, ku ci joxe dara Yàlla na say mbir jag ba faw ci àdduna ji nu nekk ak àllaaxira. Jigéen ñee na am ñu ma laajal addiya jëndil ma. Ak sa jërëjëf.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek. Day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.
Gis nga loolu kon jeex na, bu leen déglu leen, bu leen gestu, bu leen taxaw. Waaw, sëñ Mahmadan addi joxal ma ko sëñ Xaadim, noo ko siyaare. Ñun mbokki taalib yi fi nekk yëpp, ñun murid yi fi nekk ñoo la ko siyaare. Sëñ Xaadim Lo, ñun murid yi noo la siyaare addi yi, noo ko siyaare ndax kenn ku ne war naa ñëw siyaare si, noo la ko siyaare. Sa fas ci nag sa gudd fan ak sa wér, waaye nga fasal taalibe yi nag ñoom it xéewal yu baawaan ak wér ak gën a bëgg Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Moustapha, nga baal ma ci kàddu yooyu, jot ni ma ko sëñ dan mee rek man ma mën a kef.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane